Jël nuyoo bi di ko jiitalee suñu xalifa diine yi, xalifa aada yi, suñu chef politique yi, président de la République, di teg ci seen loxo, di jaale suñu mbokk yoo xamante ni suñuy mag, suñuy rak génnoon àdduna ci fan yi weesu, di naqarlu tamit loo xamante ni yàq-yàq bu fi amoon, mu doon privé wala mu doon public, loo xamante dañu koy ñaaw. Comme sama rakk bi lu mu waxoon sànq ci français, dama koy ñëwaat ci olof. Tey lu ñu waral fii suñu taxawaay mooy pour leeral askan wi, wane askan wi suñu naqar ci problème Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Problème ba nga xamante ni problème privé la, problème ba nga xamante ni ñaari nit ñoo ko sekk, sekk ko ci bërëb ba nga xamante ni ñun Sénégalais yi kenn fekkewu ko. Bu mu doon dem, moom moo yóbbu boppam, moom moo yóbbu boppam ci oto, du garde corps, du chauffeur, du kenn. Donc ñun mënuñ xam lu fa xew. Kon que nag moom génn na pour wax ne ni moom demoon na ko 21 heures. Ah, dañoo yaakaar comme affaire privée, dañoo war a bàyyi yoon def lu mu war, parce que xam nañu tamit Sénégal am nañu fi justice bu mag. Waaye nag moom Ousmane Sonko dañuy ñaaw ba nga xamante ni dafa génn jël affaire bi def ko affaire de politique. Moo taxoon nag ñun bu njëkk nanguñu woon ci wax, parce que dañoo jàpp ni comme ñaari doomu aadama, ñaari sénégalais ñoo ko bokk, nañu dem ñu régler ko fu ñu ko war a régler. Di sant nag, di remercier président Macky Sall ba nga xamante ni sortie am bu mu wax dalal sénégalais yi, woo nit yi ci retenue. Donc loolu dañ koy féliciter, parce que tey gis nañu dal bi dafa ñëwaat. Waaye ba léegi dañuy lancer appel di wax xale yi ñoo xamante ñoom ñooy wàcc ci mbedd yi, nañu xam ne Sénégal ñun ñoo ko bokk, nañu xam ne yooyu noonu ñu yàq du tubaab yi ñoo fay liggéey, ñun Sénégal yi ñoo fay liggéey, suñu mag yi ñoo fa ñàkk seen liggéey. Gis ngeen ñu gaañu tamit, ce sont des innocents. Donc di woo tamit, di lancer appel Ousmane Sonko, mu xam ne nag réew mi kenn du ko diriger nii, réew kenn du ko xëcc, dañuy élire nit démocratie. Donc lu tax ñu bëgg a jël affaire bi politiser ko bay wax ay waxu troisième mandat? Donc lu fi andi waxu troisième mandat, loolu yëpp pour jaxasee xel sénégalais yi. Instant bi dañoo war a xam ni Covid bi, on est affecté par la Covid, donc dañoo war ñun ñëpp ñëw booloo suñu doole xeex ba xam ne suñu économique bi mu ñëwaat fu mu war a ñëwaat. Lu ci des tamit lu nekk ci kanam rawul bët.
Wax ngeen tamit ci lu jëm ci coalition Benno Bokk Yaakaar, ne ngeen dañ ko war a tas ndax di ab bi waroon am dafa weesu.
Non, waxuñu ko sax waxu tas. Instant bi yaakaar naa dañoo wax, dañuy lancer di ñaan président de la République na woowaat ñëpp ñoo xamante ni parti bi bu ñu ko doon sos, am na ñu ko sos, am na ñu ko xamante ñoom ñoo ko tabax ba mu nekk fii. Donc te dañuy wax président de la République na woowaat ñooñu ñu defaraat assise bi. Dañuy reconnaître nag parti bi am na ñoo xamante ni amoon na fi ay ténor, léegi kenn déggutu leen, kenn gisatu leen. Donc dañuy ñaan ñoom ñëpp ñu ñëw, ñu xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk, ñu xam ne parti bi ñun ñoo ko bokk, APR suñu doom la, donc dañ koo war a defaraat.
Ci jamono boobu gis nañu ñu bari ci biir parti bi di tëbbante tànk, est-ce que jotul kon ngeen defal ko comme ni ko
Ah, yaakaar naa du question tëbante ay tànk, parce que ay parti bu demee ba mag noonu lay def. Parti bi bu ñu ko doon def bu njëkk 2008 amul woon coow, mais macha Allah, li président Macky Sall dafa yaatal. Da ngaa gis mu nekk coalition Benno Bokk Yaakaar, nga gis ñu nekkoon opposition, qu'on salue, qu'on félicite de passage, ku mel ni Idriss Seck, ñoom ñëpp dañoo ñëw pour jàppale président de la République. Donc dañuy wóolu suñu président, mais ñu wax président de la République nga gën a defaraat, mu gën a bàyyi xel tamit ci ndaw ñi, mu xam ne tamit parti bi l'avenir ñun la. Donc na gën a bàyyi ci xale yi, te yaakaar naa lii ni passé wane na ko, parce que ñun xale yi wàccuñu, ñun xale APR kenn ci ñun wàccul ci mbedd, waaye dañu occupé réseaux sociaux pour xamal Sénégalais yi carrément lan moo xew. Waruñu yàq dara, waruñu sànnante ak xeer. Donc ñun ci loolu la ñuy dox.
Mais sànq sa naataangoo bi nee na dañoo war a def assise Benno Bokk Yaakaar, kon cela veut dire qu'au sein de Benno Bokk Yaakaar y a des problèmes.
Bon, comme li ma la waxee, dañ koy wax parce que am na ay nit ñoo xamante ni ku mel ni ñoom Moustapha Diakhaté gisatuñu leen, ku mel ni Moustapha Cissé Lo, am na fi lu fi xewoon. Donc politique nag bu ñu koy wax, politique day am xiiroo, day am ŋaayoo. Donc loolu tamit suñu parti la, mais terewul dañoo dem. Ñooñu nag dañoo wax président de la République na woowaat ñoom ñëpp ñu ñëw ñu defaraat parti bi ba ñu gën a taxaw. Mais du question parti bi dafa yàqu wala de, mais am na ay nit ku nekk ci parti, même sa kër yow ak sa papa, da ngay xëy pare saa nga am lu la ci métti nga gën dem wala nga toog. Donc dañoo pour président de la République mu woowaat ñoom ñëpp pour ñu gën a defaraat suñu parti bi.
Mais yaakaar na, est-ce que yaakaar nga au sein de Benno Bokk Yaakaar dafa am ay frustrés, c'est l'APR qui a mal ou bien le Benno Bokk Yaakaar moo am ay problème?
Problème bi tey yaakaar naa duñu wax l'APR, mais dañuy wax Benno Bokk Yaakaar, parce que depuis 2012 ci Benno Bokk Yaakaar la ñuy def. Donc yaakaar naa tamit newul lu Jafe parce que président Macky Sall ñu ko boot ay chef de parti ñoo xamante ni ay ponkal, donc faa gudd loolu day am. Mais du question nag parti bi dafa yàqu wala parti bi dafa bari ay frustré. Loolu tamit ci politique, mu doon opposition ak mu doon pouvoir.
Fukki kuy mënuñoo bokk barka quoi.
Mënul nekk, benn kuy rek mooy nekk ci gétt bi, muy président de la République.
Léegi seen naataango yi nekk ci département bi, ñoom li ñu wax mooy président ci boppam dafa lajj ci xëyu ndaw ñi nga xamante ni moom la leen digoon. Loolu moo waral frustration yi nga xamante ni gis nañ ko ba ñëw mbirum Ousmane Sonko yokk ci boobu gis-gis ngeen am ngeen.
Man mun naa la wax ni boo gisee ñu génn ci mbedd bi, Ousmane Sonko amul boobu mbooloo, parce que bu amoon ñu def deuxième tour. Ousmane Sonko 15 % la amoon. Donc ci mbooloo moomu génnoon, dañuy reconnaître am na ñoo xamante ni amuñu xëy moo tax ñu génn, ñi amuñu financement, ñi tamit Covid bi nu mu ñëwee ak couvre-feu bi. Mais tamit yaakaar naa lajj bi mu amee nekkul ci côté président de la République, mais lu mu dénk la, parce que président bu mu toogee ak léegi gis nañu DER bi, gis nañu politique, lépp loo xamante ni pour ndaw yi président de la République mu ngi koy def. Mais tamit suivi bi wala ñu koy dénk nu ñu koy defee moo baaxul. Donc day xoolaat tamit ñu muy dénk, bu dee affaire bi doxul, amul benn yoon warul hésiter, donc day na jëlee foofu ñooñu mu indiwaat ñeneen pour def. Mais tamit xëy bi nekkul ci président de la République, mais ñu mu dénk.
C'est bon.